Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Commandant, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, sama waa ji.
Mais tey ngeen di woote waat fii réunion de sécurité. Comme ni ngeen koy defee saa su ne bu ñu dëgg mu ne li nga xam mooy combat bu mag.
Effectivement.
Tey defati ngeen ko ci jëm si comme bisu le 12 janvier. Ngeen def Zarko Gris Bordeaux ak combat yi mu àndal. Tey ngeen réunion démb, matukaay yi, côté organisation bi.
Xam nga, matukaay yi ñu jël mooy yi ñu daan jël ci làmb bu mag. Boo seetloo, am nga police, am nga gendarmerie, am nga sapeur. Donc lépp luñ ci soxla, jël nañ suñuy matukaay, def nañ lépp. Léegi nag, comme CNG dafa am koo xam ne moo leen di waxal yenn kii pratique yi, moom xam naa dina leen leeral. Xam nga rep su ma leen ko répété, est-ce que du doon wala da nga bëgg ma waxaat la même chose? Waaw, parce que dafa am mbër nombre bu ñu leen may bu limité. Grand combat bi am na nombre am, ku ne am na 15.
Grand combat bi.
15 ak moom ak ki muy àndal, entraîneur am.
Muy 17.
Muy waaw, muy 17. Combat spécial bi muy Fils de Balla ak Diène Kaïré, ku ci ne am na 7 ak entraîneur bi ak moom. Ñi ci des nag, ñoom ñëpp 5 lañ am ak entraîneur ak leer na. 15 grand combat spécial, 15 plus 2 grand combat spécial, 7 plus 2, muy benn spécial moo am, muy Fils de Balla ak kële.
Diène Kaïré.
Ensuite mu am nag léegi combat yi ci des 5 plus 2. Léegi batterie tëggal, batterie centrale am na 15, batterie centrale am na 15, batterie bi nga xam ne mbër mee koy yóbbu am na 12. Le combat spécial am na batterie 10 personnes, waaye 10 personnes yi dañuy am batterie, huit yi dañuy yéeg ci kaw tribune, deux yi rek ñooy wàcc ci suuf. Bu waree tuus ci lay wàcc ci suuf. Yéen journalistes yi ak ñama-ñame ak yooyu, am nañu fu ñu leen di limité, fu ngeen di yem. Bu ñuy tuusal mbër mi, am na nu ñu leen di canaliser fu ngeen di yem. Bu ngeen ñëwee ñu wax ñi nga xam ne accrédité leen, nañ ci waxtaan ak yéen, wax leen ni fii ngeen di yem ak yooyu. Jour ba bëgguñu cambal cambal, du am cambal cambal. Te aussi xam nga lu am solo mooy nit ñi fi ñuy jóge di ñëw, mbër mu ne wax nañ la fan ngay jaare, boo ko jalgatee loola ci dal yow la. Dañuy bañ mbër yi am xeex wala mbëkkante wala yooyu, moo tax kenn ku ci ne won nañ la fan ngay jaar. Muy 20 mbër yëpp, ku ci ne wax nañ la ban yoon ngay jaar. Ubbi nañ ñaari buntu yëpp, porte bee ubbi nañ ko pour mbër yi jóge fa Pikine ak fële, porte bii ubbi nañ ko. Donc warul am, waruñu ku lëmbe ma lëmbe la, warul daje, kenn warul daje seen biir. Même am na signature bu war a am, bu dee CNG accepté na ko, signature boobu aussi am na nu ñu koy limité. Yaa ngi dégg, cambal cambal du am. Heure de convocation yi, ni ñu ko daan defee la rek, comme d'habitude la rek. À partir de 15h10 la wàcc, parce que 10 combats la. À partir de 15h10 la ñuy def kii mu am par 10 minutes, 15h10, 15h20, 15h30, et cetera.
Mais itinéraire bi tamit, itinéraire bi nga xam ne jël nañ ko, parce que parfois mbëri tamit ñu gis ne ñu jox leen itinéraire, ñu fomm ko ne côté bi ñu jaar fii baaxul, côté bi moo gën a baax, fii la ñu si tegtal.
Mais force de l'ordre duñ leen may loolu.
Ku ci jaar foo warta jaar, dañ lay dévier nga dem. Loolu amul sax sentiment.
Mais am na ko boo xamante ni boo xam ne yaakaar naa ne ñu bëri neen mooy jur coow, muy combat Kirikou ak Baba Jaxal. Ñoom ñaar ku xam-xam ni ko ñoo bokk fañ doon jaar. Ñoo bokk yoon bu ñu jugee.
Loolu waxtaan nañ ci. Ñoom ñaar xam nga ñoo bokk fu ñuy ne, mais xam nañ fa ñuy daje. Gendarmerie dina leen fa xaar, police xaar leen fa. Ba pare ñoom buñ teelee wax seen kii, force de l'ordre dinañ leen accompagner, ànd ak ñoom ba ci biir. Parce que ku ci duñ nangu ay xeex wala histoire.
Ñoom ñaar ñëpp Fass Mbao lañu doon jaar moom.
Waaw, mais am na fu ñuy jóge ba ñëw daje fenn fi ñu war a daje, xam nañ ko. Teg nañ fay élément pour escorter leen, bu ñu ñëwee ba foofu ñu tas leen, ñu ñëw dugg.
Maintenant pour cumukaay kenn ku nekk fan ngay placé wu, A wala B?
Waaw, loolu foofu ma xool ko. Waaw, parce que da ngeen a gaaw a juumloo nit. Waaw, te xam naa leen. Mi ngi nii.
Waaw.
Léegi kii ana mu sax, ana fuñ ko defeeti? Non, lii ñoom mooy Balla Gaye ak yooyu. Waaw, ana fu ma ko bind? Baal leen ma de. Aha, Zarko.
Waaw.
Zarko mooy nekk côté A. Maanaam fële géeje way jóge tribunal fee ngay dugge foofa mooy A. Gris Bordeaux mooy nekk B, mooy fii côté CNG fi ma taxaw. Fa la Gris Bordeaux ak ñi muy àndal ak yeneen mbër yi limal, am na ñoo xam ne ñooy ànd ak moom, wax nañ leen fi ñuy jaar.
Ku si mel ne Gris Bordeaux.
Waaw, non, loo xoolal, ñoom xam nañ fi ñuy jaar, wax nañ leen ko te bind nañ ko. Te ub bopp buntu bële la ñuy jaare ñoom. Ñiy jógee côté bii di dugge fii, buntu bee la ñuy jaare. Ñu jógee côté bee di duggee fële, buntu bële la ñuy jaare. Waruñu daje tant que dugguñu ci biir ak kii bëre. Tant que bëriwuñu, amuñu droit daje. Te ku ci lëmbee, dañ lay lëmbe lëmbe bu gaaw te duñ, on n'hésite même pas. Non, bi yoon on sera très strict parce que yéen a ko waxal seen bopp. Daf ci am ay combat yoo xam dafa jaxasoo, yéen a ko wax. Combat yooyu nag jël nañ suñuy matukaay ñun. Les forces de défense et de sécurité sont prêtes pour lépp lu mën a xew ci loolu rek ñu mën a xam nuñ koy gérer. Te xam nga ni gars yi ndaanaan lañu, gis nga ni ñu ñëwee ay ndaanaan lañu. Commissaires yi ñëw nañ, yow de commandant yi ñëw nañ, ñëpp ñëw nañ. Boo gëstoo fii gis nga leen, gis nga ñoom seen biir. Xoolal tey gendarmerie, police yi ngi nii di waxtaan pour coordonner waat activités yi pour li ñu waxante woon. Xam nga lii boo ko gëstoo bu la neexee nga teg li, gis nga leen ne li may wax. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Waaw.
Am na solo.
Léegi ak lu des.
Jaajëf. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Babacar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax ak sa caméraman yi nga àndal. Gis naa ci benn dóorkat quoi ci biir.
Ah waaw, dóorkat la de.
Waay.
Mais tey ñu woote waat fi nga xam ne mooy réunion de sécurité comme ni nga koy defee saa su ne boo dëgmalee li nga xam ne mooy événement bu mag. Ku ne xam ne événement bisu le 12 nag événement bu mag a mag la. Tey gis nañ fi nga xam ne mooy police, ñëpp ñu nga xam mooy kaaraange réew mi pour ñu organisation bi.
Waaw, tawfeex la Babacar, di sant ñëpp nag, di nuyu ñëpp, di nuyu président CNG Malick Ngom ak équipe bi mu àndal ñëpp, di nuyu sécurité bi comme ni nga ko waxee, muy police, gendarmerie, sapeur pompier ak sécurité privée bi beneen bi nga xam ne ñoo war a gérer porte yi ak entrée yi. Ñu ngi nuyu ñëpp ak staff bi mu àndal ñëpp, ku ci mel ni Chérif ak Lo, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jox amateurs yi rendez-vous nag dimanche incha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, tey dañ ñëwoon nag pour réunion sécurité. À chaque fois nii lañ koy defee bu ñu amee événement, parce que nit ñi boo leen woo da nga leen war a dalal, war a dalal seen xel pour ñu ñëw ci jàmm, ñibbiwaat ci jàmm, mën fi fekk jàmm. Loolu moo tax tey ñu daje pour waxtaan, ku ci nekk xam fi nga war a jaar ak fi nga war a yem ak li nga war a def. Loolu daal moo ñu fi dajale woon tey ci CNG bi.
Mais ku ne xam na ni Albourakh sax kenn ko wax sax sécurité bu doy, mais combat yi dañ ko jël, mais signature yi nga xam ne moom nga si toftal rek, kenn ku ne naan loolu rek doy na li nga xam ne mooy événement. Ñu war a waaj doon côté sécurité, mën nañu xaar ñu renforcer ko comme ni ñu koy ubbi passé Balla Gaye ak mooy Tapha Tine, ki nga xam ne ku yorul ticket sax doo agsi li nga xam ne mooy alentour stade beeg yooyu.
Waaw, sécurité moom comme ni ma koy waxee rek, état moo ko yor. État moom moo mën a xam lan mooy doy ci stade bi, parce que lu nit xam sa bopp, état moo la gën a xam boppam, parce que xam nañu ñaata mbër ñoo fi war a daje, xam nañ nombre bi ak mbër bu nekk li nga capacité bi nga indi. Comme loolu ñoom ñoo ko yor, teg nañ ko seen loxo. En tout cas li ñu war mooy def bind demande, dem waxtaan ceeg ñoom. Biñ ko defee accepté nañ ko. Moo tax tey gis nga ñu fi yebal kilifa yi ñëw nañ fi, commissaire yi ñëw nañu, commandant yi ñëw ak lieutenant yi. Ñoom ñëpp xool nañ bu baax a baax ñaata nombre moo fi war a doy. Li fi war a doy daal incha Allah ñoom dinañ ko fi indi ba disposition yëpp dina mat ci jàmm ak salaam incha Allah.
Est-ce que mën nga am benn idée ci par rapport ak nombre bi ngay wax bi nga soulevé?
Waaw, xam nga nombre bi ñoom mënuñu la ko wax. Yow da ngay def demande rek ne dama soxla sécurité couvrir événement bi, nga bind mbër yi nga bëgg ak événement bi ni mu toll. Comme ay sénégalais lañu, xam nañu askan bi ci lan lañ bëgg ak lu ñu bëggul. Ñoom ñooy xool lu doy rek ñu indi ko. Mais man mënu ma leen wax nombre bi ñaata la, ñoom ñoo ko mën a wax.
Ñoom ñoo mën a xam ñaata mooy doy, ñoom ñu indi luy doy quoi.
Mais côté li nga xamante ne nii mooy code yi nga xam ne moom la ñuy jaay, parce que ñu bëri ñu ngi xalaat demandé fu mu toll nii nan lañ mën a def ba am code, parce que làmb ji ñëpp a ngi koy xaar. Yaakaar naa 5000 francs la fi nga xam ne mooy Sénégal, 13,99 mooy diaspora bi.
Waaw, ni nga ko waxee noonu la, Babacar. Ñu ngi daw seen affiche.com. Ku bëgg a dem jënd comme ni ñu ko daan jëndee rek, soo demee www.senaffiche.com, soo duggee incha Allah di nga jënd sa code, seetaan ko comme ni nga ko waree. Di wax ne ñëpp nag nañ teel a jënd code yi, teel a seetaan. Billets yi tamit yombal nañ ko ba mu yomb, 5000 francs la ama supporter, amateur 10 000, annexe loge yi 20 000, loge officielle bi ñu def ko 50 000. Waxtaan bi nag souligné na ci lu am solo, surtout ci presse bi. Suma mbokk journaliste yi, il faut tamit ñu delloo si waat seen xel te xam ni événement yu mag yi toll nii ñëpp mënuñu ko couvrir. Am na ñoo xam ne mu ñëpp mënuñu waat ci biir parce que caméra yi day bari, nit ñi dañuy bari. Comme ni ñu koy waxee à chaque fois, dafa am ñoo xam ne ay surtout événementiel lañu, du ñu surtout làmb, du ñu surtout sport, mais événement la ñuy def. Bu événement amee rek, par force nga leen di gis. Ñooñu tam il faut ñu bàyyi xel bu ñëwee ñu bañ a jéem a ñëw di jéem a buruxlu ci suuf, ñooñu jéem a toog ci kaw, parce que boo yoree caméra bu sophistiqué bu baax, foo toog di nga mën a jël. Parce que bii pas ak yi daan xew du benn. CNG bi dafa am changement, dafa am président bu bees ñëw na ak équipe am. Tey ñoom bi ma ñëwee dañu ma laaj demande bi, ñan ak ñan nga war accrédité. Bu ñu jox sa accréditation yi, mais jox ñu liste bi ñu xam kan ak kan la. Comme ba c'est fait que bu ñu la accrédité, boo amee accréditation dugg ci biir, comme exemple nga jox Babacar accréditation, mu dem tekki ko, dem jox ko Mansour, bu ñu fekkee Mansour ci biir dañ koy génne. Parce que ñoom dinañ yor liste bi. Liste bi may joxe dinaa leen ko jox, jébbal leen ko, ñu xool. Su fekkee Babacar da cee nekk, su Babacar ñëwee dinañ ko bàyyi. Bu ci Thier nekkee, bu ñëwee dinañ ko bàyyi. Bu ci Thier newul nag, ñëw jël besam tekki jox ko Mansour, boobaa dañ koy génne. Kon loolu bu yowoo ñu bàyyi ci xel ba kenn bën a jël accréditation wala badge di ko paasante. Loolu c'est important, lu ma doon jàllale la pour sama mbokk journaliste bañ ci bàyyi, bëgg ci ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, bañ a ñëw ci stade bi jël badge jàmbur di ci buruxlu pour mun ci dugg, bañ lay fekk ci biir di la génne.
Am na beneen point également, événement yi bëri na, grand combat bi Gris Bordeaux ak Zarko, mais dans l' événement am na ay présentation yu fa am wala ay face à face bu ñu ko mën a tuddee. Nan ngeen mën a organiser loolu ba temps bi du guddee trop?
Waaw, incha Allah du guddee. Balla Gaye moo fi war a daje ak Siteu, Ama Baldé moo fi war a daje ak Franc. Am na artiste bu mag bu war a ñëw, annoncé woon nañ ko, ñu ngi ciy xool ak moom, bu ko temps may incha Allah dina ñëw. En tout cas daal dina am artiste bu ñëw, mën na nekk Wally Seck, mën na nekk Momo Dieng, mën na nekk keneen. Ñu ngi négocier ak ñoom ñaar, ku ci tombé d'accord rek incha Allah ñu invité la ci. Mais guddee bi moom CNG jël na ci ay matukaay yu mag. Temps bi amoon dara du ko changé, 19h30, plus tard 20h dinañ ci xaj-xajal lépp ba lépp xaj incha Allah, ñu présenté mbër yi war a ñëw, ñeneen ñi tamit ñu présenté leen, artiste bi way li muy way, mbër yi bëree, que le meilleur gagne.
Mais
19 18 loolu lan la? 19 20 loolu lan la? Waaw, loolu lu ma ko dégg rek man 19 20 daal lu événement bi am la. Man li may à chaque fois Albourakh dañ ma teg ci kanam rek, mais am na ay kilifa, kilifa yi ñoo ma jox ay date, wax ma ay affaire, xaw ma làmb lay doon, xaw ma lu muy doon, mais 19 20 daal nañ ko xaar incha Allah.
Waaw, surtout.
Waaw, loolu porte parole CNG bi Kandji dina ci ñëw, parce que am na feuille de route, defar nañ ko, mais man actuellement maîtriser wu ma loolu bu baax, mais wax nañ ko itinéraire yi, ku ci nekk am nga fi nga war a jaar. Bu fekkee zone gendarmerie, gendarmerie dina la accompagner. Bu dee zone police, police dina la accompagner ba nga ñëw stade bi, te benn mbër incha Allah du am benn problème. Jërëjëf.
Kër koo xam ne mënoo fee tëdd noppalu dal lu nekk ci jàmm. Yow tàmm nga sa frère bi saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé. Maa ngi nii wàcc liggéey sonn, xanaa nga may ma ndox sax ma naan.
Ndox.
Li la la?
Ñamal jus bi set. Kader moo fi indi xéwal bu bees.
Yéen tamit dee leen teel a wax nag, yéen tamit. Lii mu doon.
Papa, lii mooy jus Weli, dafa bees te neex. Xaw ma nan nga def ba xamoo ko, mais yaa ngi ci risque de.
Boo ci ñam beneen bee dàq, affaire baa bëri compin.
Doo xam bu ci dàq. Bu doyul ma dolli la.
Jus de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou.
Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.